Bi nga xam ne mënuma koo natt ci njàmbarte, boole ci mag ñi nga xam ne mënuñoo génn xeex, waaye ñi nga toog fi ñuy toog di encourager ak di ñaan, boole ci mbooleem seen citoyen yi nga xam ne saa su ma jógee sax di déplacé wu naan maa ngi dem tribunal wala maa ngi dem meeting, foo romb, yoon boo romb, ñëpp ngi taxaw ci balcon yi di la tàccu ak di la encourager. Xeex bi fii la te li ci des bëreetul. Duma leen bàyyil réew mi naan maa ngi génn bitim réew. Loolu rek lañu yàkkamti, te bés buñ ko defee dinañu yeggali seen liggéey, mooy xool nu ñuy doggalee li fi nekk ci résistance, xool nu ñuy def ba cibler ñi ñu war a cibler. Moo tax fii la ñuy toog ak ñoom, di jëflante ak ñoom, di jàmmarloog ñoom, di xeex ak ñoom ba keroog ñu jëlee fi Macky Sall ak système am bi nga xam ne baaxul ci Sénégal. Ñi ngi nag ci situation boo xam ne weer wu nekk, semaine bu nekk, bés bu nekk dafa am solom. Xeex boo gis bu mus a defar société définitivement, cappaandaw gi mooy gën a métti lépp, te foofu lañu toll. Waaye suñu gëmee suñu bopp, dëggal suñu bopp, gën a takku, li nga xam ne mooy mottali xeex bi soreetul. Li ma ci jàngat bari na ci, dinaa ci dellu si. Lii nga xam ne nag def nañ ko, nee naa Macky Sall na waajal. Bu dee mën na jël bakkanu Ousmane Sonko, na ko jël. Bu dee mën na jël bakkanu ay millions de Sénégalais, na ko jël. Ndax leen liñ ko bañaloon bii pa bañaloon ko ko bay weesu, moom lañ koy bañalaat rek beneen yoon. Mooy duma mës a forcer ci loo xam ne du farata ci man sax ma dem wuyu ji. Duma mës a forcer ban yoon laa war a jaar ak naka laa fa war a jaare. Moo tax ñun ñëpp nañu takku waajal étape yi nga xam ne ci lañu jëm. La ca des nag mooy dox taxaw def seetlu yu ndaw ak gën a soññu ñi nga xam ne ñoo taxaw ngir xeex. Dama gëm ni majorité sénégalais yi la, kenn ku nekk ak ni ngay xeexee. Li ma ci njëkk a jàngat mooy li xew diggante jeudi 16 ak tey. Jàngat biñ ci war a njëkk a jàngat mooy askan bu taxaw taxaw jonn, fas yéene jàkkaarloo ak nguur goo xam ne nguur gu maanduwul la, nguur gu dëng la, nguur guy jaay doole la, nguur gu bugg a faagagal askanam la, nguur gu bugg a imposer dictature la. Askan gu mujj musa taxaw te dëggal boppam, amul askan bu xaj ci nguuram, amul. Ndax nag waxoon na ni li fi amoon du fi amaat. Man jàpp naa ni lu raw li fi amoon am na. Te nag du lu ñuy bàkko wala lu ñuy rafetlu, ndax li yàqu ci réew mi bari na, li ñu taal ci réew mi bari na. Lii lépp mënoon na ñàkk, waaye liñ ciy jàngat rek mooy askan gu taxaw ne du ma nangu bu mu njaam gi nga xam ne jógewul bitim réew bii paa, waaye biir réew mi lañ ñu ko bëgg a yeewe. Askan gu taxaw rek xajul ci nguur. Ñu leen ciy jaajëfal ci seen taxawaay, waaye it di jaale ñi nga xam ne ñàkk nañ ci ab mbokk. Di dellu masawaat it ñi nga xam ne am na loraange yooyu luñ ci topp yu leen yu mu leen jural. Loolu nag ci nguurum Macky Sall la amee. Rey nit yomb na leen loolu. Tey rek gis ngeen fële ci Bignona, war nañ leen ay image yoo xam ne nit mënu koo jàkkaarloog moom xool ko te du am lu wàññi ko ci moom, muy alkaati yu jël balu fital dóor ko ci bopp ab xale boo xam ne doon manifester, yorul lu dul ay xeer. Loolu mooy nguuru Macky Sall, te loolu day ñëw yokku ci yeneen ak yeneen yi nga xam ne faat na leen diggante mars 2021 ak léegi, te àdduna bi yëpp gis ko ba département d'État américain def ci rapport, ay organu Nations Unies def ci rapport. Ñu koy wax nag ni su mujjewul CPI, dina mujje fii ci ay juridiction Sénégal. Mu war a layoo nag ci bakkan yi mu faat lu ak loraange yi nga xam ne teg na ko ci Sénégalais yi. Di yokk ci mbirum milice yi, ñëpp gis ko, Ay nit yu mu jël, ñu leen di jaxaseeg police bi, ñi ñu jox leen ay yat, ñi ñu jox leen ay jaasi, ñenn ñi nag ñu jox leen ay fetal ak ay grenade lacrymogène. Loolu jaaxalul Sénégalais yi, jaaxalul ndaw ñi, ndax fi ñu toll, kenn ku ne xam na li ko mbir mi jaral. May gën a soññaat ndaw ñi, di leen encourager, ne leen nag milice yooyu, na ngeen jàkkaarloog ñoom, te ku ngeen ci jàpp it, xam ngeen li ngeen def ak moom, parce que kenn du fi joxe boppam ñu sacrifier ko ci caaxaan. Di massawu ñi nga xam ne gaañu nañ si, waaye di massawu it ñi nga xam ne tey teg nañ leen loxo. Du lu ñuy rafetlu, waaye yeeweeku boo gis ci aw askan dafa am fu mu jaar, dafa am ay sacrifice yu mu laaj. Man mi de Ousmane Sonko, nee naa leen sacrifice buy am, man maa si jiitu, parce que jaral na ma lu ne, jaral na ma sama bakkan bi. Waaye suñu réew, bu ñu ratee rendez-vous bi, dina jafe trop ñu dabbuwaat loolu. Moo tax kuy xeex rek, yow ndaw mi yaa ci war a jiitu ñëpp, ndax sa avenir la à court terme, à moyen terme et à long terme. Ndax àdduna bi xaaratuñu, te mënatoo dem Europe, mënatoo dem Amérique, te sa réew am nga fi loo xam ne buñ ko tegoon ci yoon nga am naataange ba faw. Kon bul nangu ñi la naan yaa fay perte, ñi la naan jaru ko, ñi la naan ragalal, bul ko nangu mukk. Sa avenir moo nekk en jeu, te mën nga am li nga bëgg yépp ci biir réew mi. Yow liggéeykat bi mën nga ko am, yow transporteur mën nga ko am, yow baykat bi mën nga ko am, yow keneen ak keneen. Su ma limee rek mën naa lim secteur yépp. Kon amul lu war a tax ñu deltu gannaaw. Ñaareel bi mooy ñun ñëpp ñu xam ni bi ñu dooreeg léegi lañu sacrifié bëri na. Ñaata nit la ci seen bakkan rot? Ñaata nit lañ ci gaañ? Ñaata nit lañ ci tëj kaso? Est-ce que ñun am nañu droit dellu gannaaw? Est-ce que am nañu droit di def ay calcul fi mu toll nii? Nee naa leen xeex fi mu gën a méttee fa la victoire bi gën a jege. Loolu diine sax jàngal nañu ko. Yàlla léeg-léeg dañuy nattu ba seet ndax dinañu bàyyi, ndax dinañu dellu gannaaw, fekk victoire bi jege na. Waaye li ñuy jàngat ci li xew mooy Macky Sall amul capacité bu mu jàmmaarloo ak askan wi. Neewoon na li fi xewoon du fi xewat. Dem ut ay ngàndaay, nee na dem jënd ay grenade, jënd ay arme, ñëw teg.